Billahi sami alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi suivre site bi TV Junudullah, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre site bi TV Junudullah. Incha Allahu taala, ñu ngi fii nii ci dëkk bi nga xam ne moom mooy dëkk Baye Laye Dieng. Incha Allah, toog ak benn mbokkam boo xam ne magam la, magam la dina. Incha Allahu taala, ñu fas yéene koo laaj ay laaj yoo xam ne dina aju ci bés bii nga xam ne Baye Laye Ngom moom moo ko aye. Incha Allahu taala, soxna si, nga fàttali ñu tur bi, incha Allah.
Tening Ngom, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tening Ngom, waaw, soxna si mu ngi tudd Tening Ngom, di mag ci Baye Laye Ngom. Incha Allahu taala, moom lañ fas yéene laaj nan la gisee bés bi nga xam ne Baye Laye Ngom aye na ko. Incha Allahu taala, loolu la ñu koy laaj, ban yëg-yëg la am ci bésu Alquran bi nga xam ne Baye Laye Ngom aye na ko. Yow soxna Tening.
Waaw sëñ bi, bés bi de contentement rek laa ci am, moom laa ci gis itam, ndax bés ki bésum cant la, te bésub cant mooy bésub diine. Kon bésub diine la, sant Yàlla rek. Waaw, kon dañuy sant rek, waaw.
Macha Allah, mu mel ni dégg ngeen soxna Tening wax ji nga xam ne wax na ko, mu ne bés bi bésuk sant Yàlla la. Maanaam bésuk sant Yàlla nag, buñ ko waxee mooy bés bi nga xam ne dañ koo def rek ngir ak sukuru. Sukuru buñ ko waxee mooy sant Allahu subhanahu wa taala. Mu doon bés boo xam ne nii bésuk diine la. Baye Laye Ngom fas yéene fee ñëw def fi benn conférence, incha Allahu taala, ci kanam lay doon, incha Allah. Waaye mën nañoo xam yow soxna si sa relation ak ki nga xam ne mooy Baye Laye Ngom, sa relation ak moom, ban magam nga, man magam bi nga xam ne nga bokk moom ndey ak baay nga, wala papa kese ngeen bokk, wala ay magu doomu baay ngeen?
Waaw, boo ma laajee ci domaine boobu dinaa ci kontaan, parce que Baye Laye sama rakk la, mais dafa nekk rakk bu sës ci man, rakk bu baax ci man, rakk bu am diine, bu yëg ñëpp. Ma bokk ak moom benn papa, mu nekk sama rakk xol.
Macha Allah, kon am na solo. Bu ko defee kooku mooy soxna Tening, moo wax kàddu yooyu, kàddu yu am solo yooyu ci Baye Laye Ngom. Mu ne rakkam bu baax la, rakkam boo xam ne ku ko yëg la, ku yëg ñëpp la, ku am yar ak teggin la daal ci gàttan. Macha Allahu taala, kon loolu moom lañ leen indiloon. Incha Allahu taala, ñu dem ci beneen élément, incha Allah. Soxna Tening, jërëjëf, macha Allah. Waaw, bu ko defee ba tey mbokk yi nga xam ne yéenay suivre site bi di TV Junudullah, incha Allahu taala, sànq ñu ngi toogoon ak ki nga xam ne mooy magu Baye Laye muy Tening. Incha Allahu, ñu ngi toog ak ki nga xam ne mooy wayjur bu jigéen ci Baye Laye Ngom. Incha Allahu taala, mu ngi tudd soxna Fatou Diop. Incha Allahu, ñu fas yéene koo laaj ci xale bi nga xam ne moo fas yéene ñëw fii def conférence bi muy Baye Laye Ngom, naka nga ñu ko mën a xamalee kan mooy Baye Laye Ngom? Yow mu en tant que yaayam, moo tax ñu lay laaj kan mooy Baye Laye Ngom, yi nga xam ci moom ci ay baax-baax ak yar geeg teggin geeg yu demee noonu, soxla nañ ko, incha Allah. Waa site TV Junudullah ñoom ñoo la koy laaj, soxna si.
Baye Laye de wax dëgg sama doom la, xamaluma ko dara ndax yar ak teggin ak bëggu Alxuraan ak ku ma bëgg na nag, bëgg na ma, yërëm na ma, wax dëgg ak Yàlla. Sant naa ko it, gërëm naa ko. Bi muy jàngi nag métti woon na lool ci man, ndax dama bëggoon, moo tax moo ko bàyyam jëlee di ko yóbbu Mbuur. Keroog am naa lu mat 10 fan damay jooy fi ma nekk moom. Sant naa Yàlla, alhamdulilah. Maa ngi sant sëriñam itam, sëriñ Modou Diouf, maa ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, yal na fa ko yàgg yàgg loo mu ànd ak wér. Sant naa ko, gërëm naa ko, nag toog ba siyaare ko Màkka. Wax dëgg sant naa leen yéen ñëpp ñu taxaw, yéen ñëpp sant naa leen.
Macha Allah, soxna si, kàddu yi am na solo. Waaye tamit bëggoon nañoo xam différence su Baye Laye laataa muy dem ci daara bi nga xam ne mooy daara Mame Modou Diouf. Daara jooju, différence bi mooy bi mu demee ba ñëw ak laataa muy dem, boo xam am na benn différence wala benn la rek.
Moom xam nga Babacar Faye moo ko doon jàngal. Moom it xam nga ku bëgg ku am xam alxuraan la, ndax daanaka diine ji benn la. Sant na Yàlla, moom moo ko doon jàngal moom. Papam nag boo bëggoon xam nga moom dañ doon jàng, bu école nawet du ñëwee du jàng. Papam nag ne loolu du tax mu wàcc alxuraan, man dama ko yóbbu daara muy jàng guddi ak bëccëg ndax muy wàcc. Looloo ko indi daara. Am na différence nag ndax wàcc na, dégg nañ ne wàcc na. Xam nga njàng boo xam ne booy jàng noor doo jàng nawet, mun da tax nga wàcc alxuraan. Wàcc alxuraan nag lañ bëggoon ci moom. Sant nañ Yàlla itam, waaw.
Kon macha Allah, mbokk yi nga xam ne yéenay suivre site TV Junudullah, Buñ déggee way juru Baye Laye li mu wax, day wone ne maanaam Baye Laye jëlee na ci daara ji ay qualité yoo xam ne yu am solo la, lu mel ni teggin. Waaye mu ngi utiliser aaya boobu ñuy wax ne wala taqul lahuma uffin wala waqul lahuma qawlan karima, wala taqul lahuma uffin wala tarharhuma waqul wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima. Mu ne bul gëdd sa ñaari waajur, waaye bu leen li nga xam ne bu leen wax mbas cam, mooy bul wax ne yaay, sama yaay daal dafa soof, wala sama yaay daal dafa maanaam dafa nekk waajur boo xam ne ku ma sonal la ci bu la yónneek yu demee noonu. Ku am yërmande la ci moom daal, te yërëm na ko, am na teggin ci moom. Kon incha Allahu taala, yéen ñi nga xam ne yéenay suivre site TV Junudullah, teg leen foofu seen baaraam, ma dem te ñëw. Acca suñu yaay, macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, bu ci kanam incha Allahu. Waaw, bu ko defee yéen ñi nga xam ne yéenay suivre site bi di TV Junudullah, incha Allahu taala, ñu ngi toog ak soxna si ñuy wax soxna Adam Ngom, muy yaay bu mag ci Baye Laye Ngom. Incha Allahu taala, ñu fas yéene ko laaj ay yenn laaj ci bés bi nga xam ne Baye Laye Ngom am na ko. Ah, soxna Adam Ngom, suñu yaay Adam Ngom, bi nga xamee ne ñëw nga ci bés bii nga xam ne Baye Laye Ngom moom la xewle, lan nga yëg?
Lan naa yëg? Xanaa sawar ci lool, kontaan ci lool. Wax dëgg Yàlla, sant naa ci lool, bëgg ci, ndax bés bi dañ koo yàggoon a bugg te Yàlla def mu jaar ci Baye Laat mu defal ñu ko. Kon nag dañ ci am cawarte, am ci mbégte, waaw.
Macha Allah, mu mel ni waa goxam yëpp kontaan nañu ci li nga xam ne moom la xewle fii, te mooy conférence fas yéene koo def si ci kanam incha Allahu taala. Kon dara ëppul li nga xam ne mooy Alquran, dara gënul màgg Alquran. Macha Allahu taala, bëggoon nañ laa laaj tamit différence su Baye Laye laata muy dem daara ak bi mu demee daara ba ñëw, boo xam am na changement ci wàllu teggin wala am déet.
Baye Laat de, ba mu demagul arab sax, dafa première ba dafa àndoon ak yar ak teggin, bëgguñu lool ñuy ay waajuram. Ñu kontaan ci moom lool. Bi mu ñëwee mu gën a sañse, gën a am yar, gën a am teggin, xam waajuram, bëgg ay waajuram, waaw.
Macha Allah, kon bu ko defee dañuy dégg ne Baye Laye rek maanaam amoon na 50% ci yar ak teggin, waaye bu mu demee ci daara ja, daara ja def na ci moom 100% ba mu fas yéene def li nga xam ne mooy conférence. Te képp ku nekk rek xam nga ne maanaam li nga xam ne moom mooy Alquran moom day yokk nit, day def ci nit teggin, daara day def ci nit teggin. Comme am na 100%, yal na Yàlla jëmale ko kanam. Te ñëpp xam nañ ne conférence du lu yomb, mu xewle ko, fas yéene koo def incha Allahu taala. Loolu si kanam lay doon. Bu ko defee yaay boo ñu jox la nga tàggatoo rek incha Allah.
Baax na, ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm. Yal na la Yàlla yokk leen, yokk jàmm bi ak wér bi, yokk xiiwal bi ak warsak bi, yokk xam-xam bi. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, jërëjëf yaay booy. Incha Allahu, kon waa site TV Junudullah, loolu la leen indiloon, mooy benn émission boo xam ne bu ndaw la woon, ñu defoon ko fii ci dëkk Baye Laye Ngom, mooy conférence bi nga xam ne moom la ay incha Allahu taala. Bu ko defee loolu lañ leen indiloon. Bu leen fàttee abonné ci site bi di TV Junudullah incha Allahu taala, tey bos kolos bi incha Allahu, loolu dina yombal liggéey bi ci kattan Yàlla. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.